لماهن بشير
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sama doomi bopp ji di Cheikh Saliou Ibnu Sëñ Muudu, mu yebal si la fii nga dema laaj ci histoire université bi nga xam ni sa maam Cheikh Abdou Lahad, seen maam sax laay wax, Sëñ Abdou Khoudous, ñoom ak yéen ñëpp, Cheikh Abdou Lahad moo ko initié woon, xalaat ko, ndax ay rumeur yu bari da ciy génn yu nit ñi wax, te lu bari ñi ciy wax dañoo xamut nu mbir mi demee dëgg-dëgg. Rumeur yi ciy génn sax mooy dañuy wax di ko féetale ci ni Sëñ Abdou Lahad université bi am na kilifa yu mu ko doon defal, nga xam ni siiw na lool ci biir dëkk bi, te fekk demewul noonu. Université bi, Cheikh Abdou Lahad moo laajoon sëñ Souhaïbou foofu mu nekk tey, daara yi sëñ Amsatu Jaxate la woon, di ay toolam. Bi sëñ Abdou Lahad toogee ba xalaat université bi, mu ñëw ni sëñ Souhaïbou: pàkk yi nekk fii dama cee bëgg a jël lim sàngam, miire ko, def ko daaray Seexul Xadiim. Université bi, sëñ Abdou Lahad bi mu koy def, université bi Serigne Touba la ko def. Tegtal bi ma ciy joxe it mooy kayit bi mu bindoon te ba ko fi, nga xam ne man mii bokk naa ci ña ko gisoon, mu waxoon nit ma dégg ba muy lim ya muy lim université baa nga ci biir kayit woowee. Dafa bindoon ci loxol boppam, wax ca ni kërug sëñ Touba gi wuuf jumaa ji, université bii ak daaray kaamil ji, kër ga ca Pikine, kër ga ca Pire, yooyu ñoo fekk ci jamonoom ñu noppi. Mu ne yooyu hadiyatan xaalisatan li Seexil Xadim la, alali sëñ Touba la, ku fi nekkal sëñ Touba yaa ko yilif, waaye du woon loo xam ne da koo jagleeloon kenn, sëñ Touba la ko liggéeyaloon. Loolu mu leer seen bopp. Kon bis ni ki tey moo ca jëkk a dawalit lim bu takku ci xaalis. Miir boobu ngay gis bañ fa jëkk a def te sëñ bi santaat Baye Fall ñu yeesal ko, Jiili Mbaye ko miiroon, ñàkkoon ci lim bu takku. Rekkite mi nga xam ne moo daan liggéeyante ak Alaaji Njuga Kebe te daan liggéey liggéey yu wér yu garanté, moom la sëñ bi faboon andi ko Touba. Bâtiment yu jëkk yooyu nga fa gis yëpp, rekkitee ko liggéeyal. Waaye lum ca mas a def nag, alali sëñ Touba la ko defoon te bind ko ci kayit bàyyi fi. Loola wéy ba na gën si may waxee yow. Kon histoire université bi ngay laaj, dama lay leeralal ne la sëñ Touba la ko Cheikh Abdou Lahad defaloon. Ñaaral bi itam, bi ngeen ñëwee fii keroog tudde site bi Limaahin Basirin, neewoon naa leen Limaahin Basirin mooy plan directeur Sëñ Abdou Lahad, ndax loo gis ci biir Limaahin Basirin rek initié ko moom, taxawal na ko door fee jógee. Université bi ngay tudd da caa bokk. Bil muntaxa lii banal xudduusu madrasatan biha yasoolul asa wal jahdu wal kabadu, mooy université boobu. Loolu kon li ma ne mooy plan directeur am. Loolu addee sëñ Tuubaa la, mu leer la bis ni ki tey. Ñi ciy nattab lekk laam-laamee ñu xam ne itam Cheikh Abdou Lahad bi mu koy def, sëñ Tuubaa la ko doon defal. Ba fi Cheikh Abdou Lahad jógeet ci loxol sëñ Sidi ci Alaaji Baara nekk na ca. Ba de te tegtal bi ma ci jëkk a jox mooy sëñ Saliou ko àggale ci noonee mu meloon bu njëkk. Bam ko bañ tàmbali faa jàngale njàngum majalis. Bi sëñ Sidi Matar dikkee, Yàlla dogal na jotuñu faa leeral yëngal lu am solo. Waaye sëñ Muntaxa mii bi mu dikkee nag, naal woowee moom la suñ borom dogal mu war ko taxawal. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa it mu sottee ci loxoom, balam ci yéene lépp mu am ko na mu ko bëggee ci daraja Seexul Xadiim. Seen Abdou Lahad it ba mu koy def, boo demee ci bande yi ñu enregistré Sëñ Abdou Lahad sax, da nga ci digg waxam ci université bi: naalal naa ko fi daara joo xam ni dana rëy, dana rafet, te des na ci jàngale njàngaleem xam-xam, yarub diine, yarub taalibe. Mi ngi ci bande yi, boo waroon ci biir bande yi da nga ko ca fekk. Kon loolu addee Sëñ Tuubaa la joo xam ne na leer ñëpp ni ba mu koy def Sëñ Tuubaa la ko doon defal, ba rumeur yi ci am ñu xam ne loolu bokkul ak li nekk. Lii moom laa ne woon naa la ko leeral. Bu ko defee yéen ngeen góorgóorlu te xam ne université bi buñ ko dee tabax, yéen ñii lañ koy tabaxal. Mag ñi wéy nañ ba noppi, nun ñii di seen waajur it li ëpp ci suñu àdduna jàll na. Yéen ñi ñëw ëllëg nag, bu ngeen dikkee xam ne ñi ngeen donn Du ñu ay yaafus. Loolu mooy jëf ju rafet. Yaa ngi may dégg? Góorgóorlu leen bu baax te teg seen tànk ci siraat mustaqima, te góorgóorlu te jàng ba ëllëgati si biir doomi Touba ji téye université bi. Loolu la ñuy sàkku ci yéen ñi, te ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla ci barkeb Sëñ Touba, Sëñ Touba defal leen ko. Ba siyaaral ma sëñ Mourou bu baax ak bokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.